Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci ab commerçant bu nga xam ne dafay jàmbat marché bu naqari, di jënd marchandise muy tag ci ay loxoom, wala muy am yu bari yu muy def te fekk ne yooyu du am bénéfice bu cay génn. Lii nag Xaaj Babacar dañ ko daan bind ci ñi gëm bind, ñi gëmul bind mën nañ koo jël jàng ko, waaye dañ ko daan bind ñoom mag ñi. Mooy bind basmala 21 yoon, mooy bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Bind inna fataxnaa laka fatxan mubinan, loolu ñu bind ko juróom-ñaari yoon. Dem ci suuratul hajji, mooy surat 22 ci aaya 27 bi, ñu bind aaya boobu juróom-ñaari yoon, mooy wa azin fi naasi ba ca min kulli fajjin amiqin, ñu bind ko juróom-ñaari yoon, raxas ko, teg ko bu ñuy xëy di ko laal. Bu ñu saa yuñ ko laalee julli ci yonent bi juróom-ñaari yoon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag Xaaj Babacar, ñoom daan nañ ci gis ne seen liggéey mi ngi dox bu ñu defee loolu. Ñeneen ñi dañ koy jàng nag di ko jëfandikoo comme ni ma wax léegi Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.
RFM Matin.